Jàmm gën. Benn góor bu ñuy naan Abbas Coulibaly, tey nag moom la ñu ñëwoon seet si, ñu daal di koy indi rek li nga xamante ni moom mooy sommation. Ñu wax ko ni rek dafay génn këram giilee nga xamante ni moom la dëkk depuis 65 ans. Si noonu ku ñuy wax Fatoumata Fall, moom rek moom moo ñëw daal di wax ni fii këram la, daf ko jënd depuis l'an 2000. Moom rek mu jur coow, xëccoo ak li nga xamante ni rek moom mooy tribunal, juga ka daanu. Waaye nag waa koñ bi daal di génn takku ne rek du fi amee. Moom nag Abbas Fall, nañ ko bàyyi teewlu ko mu daal di expliquer mbir mi nu mu demee ak coow li nan la.
Puisque kër gi sama papa moo ko jëndoon en 1962. Bi mu ko jëndee 62, ñu nekk ci jàmm ak salaam ba 1984 am yëngu-yëngu bu mag bu am jàmm gën. Doudou Ndoye ak partisan lébu yu ñëw fii, ñu ne képp ku bëgg a jotaat sa kër na nga dem ci maître Nicolas Mbaye nga fay ko 50 000 pour nga am sa titre foncier bopp. Ñu dem fay fa 50 000. Bi ñu fayee 50 000, ñu toog ne ci jàmm ba jamono yële passé, am benn jigéen bu ñëw ne moom moom kër bi 2000 la ko jëndee ci internet. Ma ne ko jàmm gën yëpp xam nañu man 1962 fii la ma fekk, def naa fi 63 ans. Ñu ne kër gi ñoo ko moom. Léegi nag avant loolu ñun demoon nañu tribunal. Bi ñu demee tribunal, bi ma huissier bi joxee tribunal, ñuy dem ak a ñëw di dem ak a ñëw ba yàgg ñu gañe ma. Biñ ma gañee, ma wut référé sur difficulté. Référé sur difficulté boobu ma topp ko tribunal, topp ko jusqu'au dernier moment ñu ne ma léegi na nga dem, boo toogee nga xaar tribunal. Ma xaar tribunal ba barki démb àjjuma ñu indil ma assignation bi. Assignation bi lañ ma indil. Dégg nga, ñu jox ma ko. Ah, biñ ma ko joxee tamit, comme ñun am nañu président mi ngi nii El Hadj Ly, ma dem ko kayit yi, jàmm gën def li ci war. Nii la demee.
D'accord, ki ñëw ne moom moom kër gi, koo xamoon la wala koy door gis?
Kooku musuma ko xam, wax dëgg Yàlla musuma ko xam. Nee na ci internet la ko jëndee, sauf am na benn booy bu mu ci xale bu mu ci boole bu dëkk fii bu tudd Omar Dabo. Kooku moom il est de 80, mook sama taaw ñoo maase. Suñ ne moom moom kër gi dina ma jaaxal lool. Omar Dabo boobu moo ànd ak ndaw si, ñoo def li ñuy def, ñu ne ñoo moom kër gi.
Nga wax lan autorité yi, parce que dëkk ci kër plus de 60 et quelque ñu bëgg la ci génne, et puis lim ne internet la ko jëndee, jëndu internet ban façon jënd la boobu tam xaw na lëmb sama bopp.
Ah, jënd internet xaw ma ko, waaye nag man yéen ñëpp jàng ngeen, dégg ngeen li Pierre Corneille waxoon: celui qui craint de m'ôter l'honneur craint de m'ôter la vie. Képp ku ñëw fii ne da ngay jël kër gi, après mon cadavre lay doon, waaw.
Booba léegi nan nga koy dund ak sa njaboot, parce que xaw kër goo xam ne xale yi fi leen juddoo ba màggee fi, tey ñu xëy xëy bëgg leen a génn tey ci dina doy waar.
Ah, metti na kay, ku nekk xam na ko. Yàpp bopp bu la réer da ngay làmb sa kaan. Ku mu doonoon yéen nu muy mel ci yéen, noonu rek la mel ci man. Metti na ba passé metti ay.
Ñu ne jël kër gi ak jaar ci ay kaw bakkan lanu yamale, lan la autorité yi wax ci loolu?
Ah, ñu ngi leen di woo ndimbal de, ñu ngi leen di woo jub jubal jubbanti, ñu ñëw jubbanti ñu fii. Képp kuy autorité fii, président xam na ne ñun dem nañ ci préfet, jóge nañ foofu dem nañ ci commissaire, dem nañ ba ci gouverneur wax ak moom jox ko, te lu am la. Boobu ba tey nag kenn tontu wuñu.
Bi ngeen demee ci gouverneur, commissaire, yan retour ngeen fa jëlee?
Waaw, bi ñu jëlee bii ñu mujjee dem moom jaboot na, dégg nañ li mu wax, foog ñu yóbbul ko kayit bi, mu day door a ñëw mu xool lépp li ci biir. Gouverneur nag moom bi ñu ko joxee dafa ne waaw dina dem. Ah, boobu ba tey xamuñu moo fa nekkam déet, mais tontu wuñu. Préfet aussi xaw ma moo fa nekkam déet, mais joxoon nañ ko.
Ndaw si moo ñëw en personne tànkam wala dafa yable? Ki mu ki ne moom moom kër gi.
Ndaw si moo ñëw fi ànd ak benn càmmiñam bu sant kan, ñu ñëw ma dalal leen, ñu ñëw ñu toog, mu ne ma kër gi maa ko moom. Ma ne ko waaw, yow kër gi noo ko moomee? Mu ne maa ko jënd en 2000 ci internet. Ma ne ko fii 1962 fii la ma fekk. Fii ku fi dëkk xam nga ne Abbas fi la nekkoon 62 ba léegi, soo ko moomee dina ma jaaxal. Ah, mu dem, maa ko jox sama numéro personne, sama numéro téléphone, puisque je savais que ne xam naa li mu bëggoon laa bëggoon xam. Ah, ma toog fii, huissier ñëw jox ma kayit ne ma da ngay wuy tribunal. Depuis ba tey may dem tribunal di dem ak a ñëw. Une première fois ñu tëj ma, xaw ma comment dirais-je, 6 mois de sursis, ne ma da nga dëkk ci kër jàmbur illégal. Ma ne ko loolu taxumaa génn kër gi. Ñu demaat ba mu gañe ma, bi ma gañe ma def référé sur difficulté. Référé sur difficulté boobu ma topp ko jusqu'au dernier moment, ñu ne ma léegi dama reste à l'attente des huissiers. Ma toog di xaar ba vendredi bi passe, le 31 janvier, ñu indil ma sommation bi.
Sommation bi kon mooy wane ni kon da ngay
48 heures, je devais quitter dans 48 heures.
Dernière décision bi lan la ci yow?
Li ma leen waxoon rek laay wax: celui qui craint de m'ôter la vie craint côté, celui qui craint de m'ôter l'honneur craint de m'ôter la vie. Après mon cadavre la lu mën a am moom 70 ans pertetuma, damay accompagner rek dans le cas échéant fu mu yem neex.
Jërëjëf mbokk yi, muy lu doy waar loo xam ne nan ci autorités yi wàllu nanu jóg, parce que li ma gis fii, nanu jóg, suñu jógul mën naa doy waar. Parce que nag paa bi dégg nga li mu wax, pour ku récupérer kër gi ci néewam ngay jaar, parce que kër goo dëkk def ci presque 65 ans, ñu xëy ne la da ngay génn, dafa xaw a doy waar. Dina metti nag ci, mais nanu jóg xool nan la mën a toogee waxtaan pour tourner terrain d'entente pour jàmm am. Parce que nag lii raam ci ñag ba la jëm, te bu fa yeggee mën naa bañ a doy waar. Te réew mi réewum jàmm la, réewum jàmm la soxla, mais ñi ci war a wax nan ci wax, buñ ci war a dox ñu dox ci, ñu alerter. Parce que nag kenn ku ne na ko natt ci sa bopp, nanu jóg waxtaan xool lan mooy solution bi. Ñun nag dina leen ko toppal ba fu wànne di mu jëkk bëtam, mais daal ñi ngi ñaan Yàlla def ci jàmm, ndax jaboot jàmmay bokkam. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf. Tey gis nañ ngeen génn dem fu ci mel ne ci ñu gis ñu dem ci brigade ba police ba. Lan ngeen fa jëlee?
Ñun daal, comme ni ko dama comme neen dañu ne nañu gàttal. Maa ngi nuyu ñëpp avant tout, di wax ne dañoo wax ne nañu gàttal. Fu ñu war a jaar jaar nañu fa. Depuis 1960 ba léegi, muy 65 ans. Man bi ñu ñëw jàmm gën, 7 ans laa am. Sama rakk ji fi juddoo woon am na fi doom, ba doom ji am fi doom, ba doomam jooju am doom. Kon 65 ans de 65 jours. Li ñuy wax mooy président Diomaye dafa ni day jubanti. Comme que day jubbanti nag, am na lu mu jubbanti jàmm gën, te dañ koo yaakaar nag ba population jàmm gën voter ko en masse. Nañu dimbali ñëw lijjanti, ñun ñëw mu recevoir ñu lijjanti problème mu jàmm gën, ndax kenn nelawatul, comme ni ko sama doom ji waxee léegi, kenn nelawatul. Xale yi fii la ñu fanaan te toujours gu jot 121 parcelles bëri na, te dañ ko waxee noonu, mais ëpp na ko sax. Nañu dimbali. Amul police, amul gouverneur, amul préfet, amul maire, amul ku ko yëgul. Président yi fi jaar yëpp yëg nañ ko. Lii nag moom ci moom lañ ko yaakaare, ndax moom bi mu toogee rek dafa ne damay jóg ci wàllu suuf yi, te ñun ñii di wax ak moom xam nañ ne mi ngi jóg ci wàllu suuf yi, ndax région yi mi ngi ciy def lu mu ci war a def ci suuf si. Kon nag bu mu tëpp fii nga xam ne mooy banlieue bi, te ñu bëgg ko lool nag, wooteel ko, na geestu nag jàkkaarloog ñun. Bu ñu tëddatee nelaw ci suñu kaw kawi laal, sonn nañu torop. Kenn du tëdd nelaw, kenn du tëdd nelaw. Fi mu nekk nii, kuy wax rek da ngay waxee xol. Man mii di wax damaa waxee xol. Nañu dimbale ngir Yàlla, ci moom lañ ko yaakaare, ndax bu ñu tëddatee nelaw ci suñu biir kër yi. 61, 1960 ba léegi di 65 ans, wax dëgg Yàlla du 65 jours. Lii metti na trop, su metti na.
Jërëjëf. Kon na keneen ñëwaat.
Man paa bi sama papa la, mooy Abbas Coulibaly, sama papa la.
Tey lan moo nekkoon
Waaw, lu tax population bi génn mooy dafi ñëw jox ñu assignation d'expulsion et de démolition, muy suñu kër gi. Muy benn femme bu ñuy wax Farimata Fall, mu ne moo ko jënd en 2000, terrain nu. Ñëw na kër gi daal këram la, nañu génn kër gi. Ñu jox ñu sommation dans 48 heures.
48 heures yooyu naka la demee? Da ngeen xëy xëy ñu jox leen wala avertiroon nañ leen avant?
Non, ay jamono ci ginnaaw daawoon na fi jaar, wax ñu ne kër gi këram la. Léegi moom dafa waxoon du def dara, ne du xëccoo ñu, mais parage dafa topp procédure ba mu dem tribunal, tribunal jox ko dëgg. Da xaw ma fu mu jëlee titre foncier am, daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag wax ni moo ko moom. Léegi nag vendredi bii passé la ñu indil assignation bi, nañu kon dañuy génn ñu daaneel kër gi. Loolu moo tax population bëri fi tey jii.
Ginnaaw loolu yéen ban taxawaay ngeen ci nar a am jëmale ci mbir mi?
Waaw, ñun taxawaay bu ñu ci nar a am lenn kese la: du ñu nangu ko foqati alal ji li nga xam ne suñu maam moo la fi bàyyi, suñuy papa doon ko si ñoom. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay doom di sët, kon du ñu nangu loolu mukk ñuy salfaañi alal ji nga xamante ne suñuy waajur ñoo ko moom.
Lan ngeen nar a def buñ leen woote ngeen ñaari yoon ci biir beneen bi ci lan la war a jëm?
Waaw, woote nañ, ñëw nañ. Beneen bi mooy bu fekkee ñi ci war a jóg juguñu ci, ñun dinañ def lu ñu war a def muy résistance, te duñ ko nangu mukk. Dañuy résister ba ñuy dee.
Ñu gis fajarteel fekk fi ay nit, nit ñooñu lan lañ fi doon def ak kañ lañ fi ñëw?
Waaw, fajar loolu sax jiitu na, ndax fii la ñu fanaan. Bañ yëgee ne à tout moment gars yi mun nañ ñëw bett ñu barricade koñ bi, dañoo fanaan fii nii, fanaan fii ngir bañ ñu bett ñu fi ba nit ñi ñëwaat fekk ñu fi. Loolu moo tax.
Lan moo ci
Waaw, sama kàddu rek lenn la, mooy ñun dañuy résister incha Allah, te duñu nangu mukk kenn ku ñëw foqati kër gi ne da nga koy daaneel, nangu ko ci lu teguwut fenn, duñ ko nangu, dañuy bañ.
Waraloon na ndaje tey bi fii ak teewaay population Diamaguène.
Waaw, ndaje bi tey li ko waral mooy dañu ñëwoon tey sunu dëkkandoo yi, mooy kër gi nga xam ne moo ñu féete ginnaaw.
Muy kër Abass Coulibaly. Ñu indiloon ko assignation ne dañ koy génne ci këram bi. Te ñun ñi nga xam ne fii lañ juddoo yaroo fi, xam nañ ne kër gi ñun dañoo màgg fekk ko fi. Donc ñoom ñu ngi fi ñëwoon en 1962. En 1962 ay njaboot dëkk, ay nit juddu fi ba màgg ba toll nii, ñu xëy rek ñu indi leen assignation ne da ngeen di génn, ñu tëj kër gi. Loolu ñun waa Diamaguène mënuñu ko nangu, parce que xam nañ ne par exemple ñi fi dëkk ñëpp, ku ci nekk, kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon jóge Baye Gaynde, ku ci nekk macha Allah da nga doon sa kër ci Samba Dramé, mu nekk kër gi nga xam ne daf la lew. Kon su ñuy dox ba jamono ñëw ñu ne dañ lay fekk fii génn la, ñun waa population Diamaguène duñ ko nangu. Comme dañ ko indiloon assignation 48 heures, loolu moo waral tey ñun ñëpp ñu daje fi, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu temps, bàyyi suñu lépp, ne daal képp ku fi ñëw ne da nga koy toj, da nga ñu fiy fekk, ah même su jaree sax nga jaar suñu kaw pour toj ko, da nga ko def.